Tasaaroo ba déwénati. Dama fa mas a toog, benn góor fekk ma fa, fekk may def loolu, mu ne ma: "Yaay Iran?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dabe ndab." Waaw, mu ne maam Cheikh Ibra Fall la ko waxoon, dabe ndab. Nee na ku bëgg a dab gaay Yàlla ya, dee togg ñam di joxe. Voilà, loolu moo tax ñun bu ñu commencé 9 jours avant gàmmu gi, 10, dañuy togg. Ñetti équipe lañ am: jigéen ñi ñooy togg añ, ñii ñoo féetee reer, ñii ñoo féetee ndékki. Déedéet, dañ koy def. Yoo xam nga promenade moom carrefour la. Waaw, fu ne la nit di jógee, te ñu fa tumuranke dafa bëri. Dañuy togg ñoom, bu añ bi ñëwee, oto yi gaare rek, nga gis nit ñi commencé daw ñëw. Waaw, jigéen ñi jaay foo am bool, ñoo ñu tibbal leen, xale yu góor yi bëgg lekk toog lekk. Waaw, ba gàmmu gi ñëw, ba ñu gàmmu ba dimanche, ba ñu delloo matériel ba añ ba pare, tàggatoo nag. Voilà, loolu daal moo fa. En place.
Te li ma gën a nekk ci jàng yi mooy amul kii fii la bokk wala kaa fee la bokk. Ku teelul ñëw, fu place des fa ngay toog.
Waaw.
Yàlla nga nekk président de la République, waaye fu sa place yëpp fa ngay toog.
Waaw.
Loolu ma gën a nekk ci jàng.
Waa, xam nga Serigne Cheikh, li waral loolu, manoo ne bés bi Cheikh Sarr ko moom, sama entraîneur bi ñëw toog ca kaw. Yenent bi mënta moom bés bi ak ay xalifaam ak ñi ñu ko tuddee ñëpp, keneen ñëwati war a toog feeñ, mel ni bés bi amul borom. Ñooñ ñooy kilifa yi. Ku ñëwati da ngay mën a doon njabootu yonent bi. Amul nag murit, amul tijaan, amul xaadir, amul layen, amul chrétien, amul musulman.
Waaw, ndax am na at boo xam ne yaa ngi joxoon gàmmu gi soxna Mariama.
Waaw. Voilà, ba tey ci la bokk. Boo dégloo publicité bi, dem nañ ci jàngu bi, ñëpp yëg nañ ko, ñëpp lañ ko yëgal, parce que mbiru Sénégal la. Te réew boo ci nekkee te bëgg a defer, doo xatal. Te yonent bi Yàlla yónni ci ñun, Yàlla def ko ne: "Wama arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi." Yow doo yonentu benn groupe, yow yonent ñëpp nga. Boo amee kilifa nag muy pour ñëpp, soo ñëwee yow xatal, doo njabootam. Kon da ngay yaatal. Moo tax nag ñu yaatalee ko noonu ci suñuy waxtaan ak suñuy jëflante yëpp, amul luñ ciy xatal.
Ren kan moo tuddee gàmmu gi comme ni koy defee?
Waaw, ren xam nga gàmmu gi dama wax ne xam nga koobo. Koobo day am béjjén.
Waaw, kooba arawaan.
Benn
Boo ko seetloo, benn mala la. At mu jot day dolli benn béjjén. Boo ko reyee da nga xam ñaata at la dund. Koobo. Gàmmu gi moom lañ tuddee béjjunu koobo. At mu jot dañuy dolli benn parrain ak benn marraine. Ren ñu ngi dolli Asmaaw, doomu Ababacar Sadiq. Waaw, xam nga doomam, xam nga moo waajal yonent bi muy gàddaay di jógee Màkk jëm Madina. Moo daan togg di ko yóbbul bi mu defee escale ci xaaru Sëwri. Biñ demee Madina it, moo defoon benn amical boo xam ne ñoo daan jàppale yonent bi bu xare amee, ñu dem ci xare yi, ñi gaañu ñu di leen roj, di faj ñi nga xam ne gaañu nañu, di maye ndox. Biñ ci dolli beneen góor bi muy Zeyd ibnu Haarisa. Zeyd moom rek, Cheikh, xam nga ne Aboubacar Sadiq li muy foor foor ak Omar ak Ousmane ak Ali, seen tur ñëwul ci alxuraan. Déedéet, am Yàlla tudd leen fenn ci alxuraan amul. Kenn rek la ci tudd muy nit ku ñuul, mooy Zeyd. Moo tax nit ku ñuul waru xeeb boppam. Falama qada Zeydun minha wataran zawajnaaka. Moom la yonent bi takkaloon doomu tàntaam. Yàlla dogal sëy ba yàqu. Bu yonent bi dafa waxoon ne mooy taawam, tuddee ko, ñu koy wax Zeyd ibnu Muhammadin, Zeyd mi nga xam ne mooy taawu yonent bi. Léegi nag nit ku Xadija moo ko moomoon, may ko yonent bi. Bi yonent bi dem Taïf, moom lu yóbbaale, moom mooy benn nit bu ko gunge woon. Ñu xaañ ko fa, moo sàngee boppam yonent bi. Effort yooyu mu def, ñi ñu ko tuddee ñëpp, ku ci ne am nga jaloore ci diine. Xam nga bu ma ko tuddee woon Cheikh Sarr day xat, waa Zik rek ñooy ñëw ak waa Sen TV, waaye ñeneen ñi duñu ñëw. Waaye boo ko tuddee ku ñu ñëpp bokk, ñëpp teew. Kon dañu bëgg na kuy jigéen nga teewal jigéen ñi ñu ko tuddee, kuy góor nga teewal góor ñi ñu ko tuddee, ndax bu ñu dundoon danañ ñëw baa ñu yeble. Voilà.
Samedi la.
Waaw.
Incha Allah, 21 décembre ci promenade des Thiessois fa lay doon. Donc heure bi moom du changé, 19 heures la.
Moom kay am na ñoo xam ne dañuy xëy yéen toog jël place.
Man am na benn année fa laa añee.
Mu ngoog, am ñoo xam ne Cheikh, 4 heures fa leen fekk. Am ñoo xam ne dañuy ñëw yor seen ndox ak seen sandwich toog.
Fa la ñuy jullee tàkkusaan, fa la ñuy jullee timis, bu ñu sëlmalee reer ak seen sandwich. Da ngay gis bu ñuy julli, am na benn bés genn góor dafa jooy. Ma ne ko: "Papa, la?" Mu ne ma: "Comme Arafa." Mu ne ma: "Fii comme Arafa." Waaw, ndax heure bi nit ñi julli booba timis fekk na foofu fees. Waaw, kon dañuy, voilà, kon dañuy ñaan nag ñëpp teel a ñëw.
Ba pare ma lay gis ci beneen melokaan. Parce que ku la xamul bu dul woon télé, ku la xamul bu ñëwee ci gàmmu gi du la xam. Iran Ndao tàkku ne lay def. Nekk ci organisation bi di jaabal, dem di ñëw, di gàddu ay lu ne di indi. Lu waral loolu? Est-ce que Yow mënoo toog mbooloo mi defal la ko, mais yow yaay def sa tànku neen, tànku neen ngay def ba gàmmu gi jeex?
Waaw. Xam nga Cheikh, buñ ma doon tànn loo doon sëriñ ma lànk, soxlawuma ko. Parce que sa nawle nga toog fële oo ko mu ñëw, ñu tegal la fëte nga solo, ñu di la upp, ñu ñëw toog ci say tànk te guddi gi nga ne tuddee nga ko yonent bi, kon war nga Muhammad. Organiser comme ñëpp, yanu siis comme ñëpp, lu Yàlla séddale séddale ci. Kenn mënul ñàkk a ñàkk di dund ci ñàkku keneen, lu waay def boppam. Moo tax gàmmu gi amul patron, ñi ñu ko tuddee rek la. Ku dul ñoom nag, boo ñëwee da ngay doon rek invité, nekk koo xam ne itam na la guddi gi indi, su boobaa rek mu am nga leen. Mais man ñemewuma, daaw ma sol yére, xalaatuma ko sax, parce que li, voilà. Ba voilà, xam nga Cheikh Sarr, ma invité la, invité la, invité Semir, invité coach ak Saliou, ñu ñëw, ngeen ñëw ma tong ca kaw ba leen ci suuf. Mais bu ngeen amee sur fulla, bu déwénee du ngeen ñëw. Dafa am góor gu baax, maam Alhaji Mansour, dafa mas a conseiller maam Alhaji Abdou, waaye bi mu koy conseiller daf ko nag: "Jox ma sa xol, bu ma jox sa nopp, parce que nopp dafa am bën bën bu jàll, mën naa la ko cee wax mu jàll, danga may jox xol bi ma dugal ko ci mu toog ci. Ayir nil xal ba la ko wax. Maam Abdou ne ko: "Jox naa la ko." Ne tekk, mu ne ko: "Abdoul Aziz, góor góorlul ba sa jataay ku ñëw bu mu xàmmee borom alal ak ku amul dara. Bés buñ ko xàmmee rek am tuuma, dañ naan alal la ñor. Kon fexeel ba sa jataay na ñëpp far." Maam Abdou nag dootul toog ci kaw, day toog ci suuf comme ñëpp, wéeru comme ñëpp, parce que loolu mooy ngëneel. Mais dajale ni ñëw nga ne tong ca kaw, ku ñëw nuyu la, jox la lim am, nga joxoñ sa loxo, ñu wut fuñ ko teg, du sérieux. Gàttandul say invité, ku amul chaise wutal ko, bu feesee nga wax leen wax ju neex, dalal leen. Su ko defee nag ku dem bu déwénee mu sawar a ñëw, parce que guddi gi moom moo ko utal nga ko borom, kon joxal borom guddi gi.
Ay ci nag, xam naa ni jàng yi dañ ko xaw a xat, xam naa ni dangay ñàkk trésorier. Mu bëggoon rek benn
Déet kay, yow kay kaay nag ma wax la. Danaa la ci wax leen nag, sëñ Cheikh. Xam nga dama am benn xale, ñun li ñuy defar ci carte bi sharafil quraanil hakim, gàmmu nañu, enveloppe bi gars yi joxe woon, Abdou Aziz Sall ak may dégg moo koy yor, 150 000, waxuma la 150 millions de, 150 000 génnewu ko ci. Gis nga gàmmu gi balaa ñëw, pare naa li ma ci war a def yëpp, li ma jaay ci radee galaas ak ndox yëpp dajal, toj naa condamné ko. Yii ma la wax di togg yëpp maa koy génne def ko. La ca war yëpp man du ma wéer gàmmu ci nit. Du ma ne état joxuma ceeb wala état nangam, état gàmmulowuma. Nit ñi gàmmuloo wuñ ma, man maa tànn ne damay gàmmu. Su ma ko mënee naa ko def, su ma ko mënul bàyyi ko. Serigne Babacar Sy da daan wax ne lépp lu may def man Babacar Sy mën naa ko ñetti yoon doo koo song. Loolu Serigne Babacar daan wax. Nee na lépp lu may def mën naa ko ñetti yoon doo koo song. Mais kenn du song ci poosu jàmbur. Xam nga lu mu lay jural? Ak doye di rek, di sàmbay mbayaan rek.